Bi dama doon wal rek, su ma ñëwee ku indi jënam jox ma, ma walal ko, mu fay ma. Ñuy dem di dem nag ba jamono dox ba Yàlla indi fi DER bi. Bu ñu fi ñëwee, ñu jox ñu ay financement. Léegi su ma xëyee damay jënd sama jën, ñëw wal, teg di jaay. Bu njëkk dama doon walal nit ñi may fay, waaye léegi man maa jënd sama jën, su ma ñëwee teg wal di jaay. Kon DER bi foofu la ma yóbbu.
DER bi ñëw na di liggéey ak femmes yi ci marché bi. Bi mu ñëwee, mi ngi commencé 5000 di ñu lebal. Heure boo fay see, mu tegal la 5000 ba ku yem ba 300 000 fa ngay yem. DER bi nag jàppale nañu parce que fii milieu jigéen la, di nga bokk natt nga teggi, doo teggi sa xaalis suux sa xaalis ji. Te léegi da ngay liggéey dem fay, ñu joxaat la sa xaalis, nga ñëw def sa naf.
Képp koo xam ne daal bëgg nga teraanga, bëgg nga liggéey, boo demee ñu financé la, jënd ak jaay moo fi nekk, nga jënd di jaay. Ndax ku amul doo jënd, doo jaay. Waaye nag bu la Yàlla wërsëgalee ku la mën a jox, ne la demal nga jënd ñëw delloo si ma, nga dem jënd jaay ba pare delloo.
Fii xorom bi sax dañ koy jënd, ndox mi ñuy root sax dañ koy jënd. Te DER bi boo ñëwee mu jox la, nga xëy si mu jox la tey 25 000, diñ ci mën a def sa liggéey bépp te doo jël alalu kenn. DER bi moom, wax dëgg Yàlla, man moom xawma kan, waaye man gis naa ci sama bopp parce que maa ngi liggéey, maa ngi fay, ñi may yokkal, maa ngi dajale, maa ngi denc, macha Allah.
Waaw, li ñu bëgg daal muy yokkute gi, comme leb bi xëy na diir bi dafa gàtt, bëggoon nañ diir bi gën a ab bi gën a sori tuuti. Comme dafa gàtt daal, bëggoon nañu mu gën a sori ndax ñu mën ñoo gën a mën a yokkal xaalis bi. Bu fekkee diir bi dafa gàtt, somme bi du mën a bari. Su fekkee nag yokku nañu diir bi, dinañu mën a lebal lu bari ba ñu gën a ñu ngi gis suñu bopp nag pour mu gën a yokku.
Bu ñu puusaloon ni ñuy fayee, comme par exemple bu la joxee mu may la 2 mois wala 3, nga mën a liggéeyee xel mu dal, mën ko fay.
Waaw, maa ngi sant Yàlla, di sant bu baax, di sant nag fi ma woon a njëkkee sax muy sunu directeur bi nga xam ne lu jiin njaag moom mooy njaag. Dañ ne dooley jigéen góor dooley saxaar raay, waaye Abdou Mbaye moo ñu dooleel, moo ñu jàppale, ndax ginnaaw Yàlla bu ñu xamee DER ci moom la jógee, moom moo ko fi indi. Yàgg nañ fi te mosuñu am benn financement.
Xanaa sant leen, gërëm leen, sant nag sunu agent yi leen indi, ñu ngi yi ñu indil fii. Ay xale yu baax lan, xale yu xam àdduna, parce que fii milieu jigéen la. Xam nga tim lebal naa la xaalis te madame Diop mayuma fu ma ko fayee. Su ma ko fayee damay bàyyi parce que dama naan kenn du ma teg stress, mais ñii teguñu stress. Dëgg Yàlla, sant nan leen, gërëm nañ leen, di sant président Macky Sall moom mi fi indi DER, jàppale jigéen ñi,